Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Di dénk suñu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk ngir Yàlla, nu fab suñu pas-pas, suñuy wax ak suñuy jëf yépp teg ko ci taqwallah, te mooy sax ci ndigal yi te bàyyi tere yi. Bu ñu koy wuy ji, Yàlla nañu fekk ñu doon dëgg-dëgg jullit. Ci suñuy jamono, ñaar ñu tase, la ëpp ca la ñuy waxtaane, wala boog bopp waxtaan wa jàmmante ba boog naka biir yi, naka yitte yi, naka waa dëkk sàngam, naka diw ñoom. Lépp ay yitte la, ay jafe-jafe la, yitte yu mënta faju, lépp ay jafe-jafe la. Mu mel ne sax am na ci ñoo xam dañ caa boole tiit, ñenn ña jàq. La leen ko teg li ci ëpp mooy ku ci am benn bëgg mu doon ñaar, moo koy tax a xëy, moo koy tax a gont. Ku ci am lu mat 1000 bëgg mu doon ñaar. Te li wér te wóor mooy ku ci Yàlla wanoon xuru fees dell ak or, mooy wurus, doo ma sa dégg mu ne mukk li ma am doy na, waaye danaan ay waji su ma ca amoon weneen. Bu ca amee weneen it du tax mu ne yaar yi doy na, waaye danaan ak neexoon muy yett mat ay wos wosi cin ndax ma mën a togg dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla waxoon nañu bu yàgg ne du waxe ba kanam, nee na woon nit ki te mooy doomu aadama bi su amoon aw xur ba mu fees dell ak wurus, mu ne ay waji bu ma amoon weneen. Weneen du ko tax a doyal, waaye ana luy fees gémmiñam dell ba du mën a waxati, mooy bis bu faatoo ba ñu suul ko ba gémmiñ nga sol ba fees dell ak suuf ak nopp ya, su boobaa daal mu am lu ko doy. Kon boog dafa mel ni suñu jëflante ñun ñëpp day mel ni ki néewle day gën a bëgge, danaan doyut, di wuti bëgg caa dellu dolli ak lum néew néew, te am na ñoom tane, waaye ki am dina jóppit day mel ne moom day gën a xiif, di gën a mar. Moo tax toll nañ ci jamono yoo xam ne war nañoo fàttalante, ku ne fàttali boppam baat bi ñu daan wax doylu, ana fu mu nekk ci jamono ji. Doylu nag gudd gàtt weesuwut kenn ku ci nekk la ko Yàlla jox mu doyloo ko, moo xam fa mu toll ci lu muy def ci gémmiñam, tudd lekk wala naan wala fu mu dëkk wala la muy liggéeyee, lam ci am mu néew mbari bu mu ko xeeb, na ko doyloo. Su ko doyloo gëm ne moom mii mi ngeen lu dul jeex rek, kenn gënatu ko ak dund, la koy dese mooy sant Yàlla. Su boobaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon am koom nekkut ci lu nekk nga bari la ca, ñay wàcce ña nga lay wàcceel, ñey sëf ñi ngay sëf, te fekk nañu jënd ba noppi. Waaye nee na alal dëgg-dëgg mooy kenn ku ci nekk doylu ca la ko Yàlla jox, mu néew mu bari. Yonent boobu sallallahu alayhi wasallam royukaay bi mu doon ku mënoon a sant Yàlla ci di ko Yàlla jox. Aysa, soxna Aysa nee na radiyallahu anha, daanañ wax taafeer weer wii, dellu na taafeer weer wa ca des teru, ñu dellu na taafeer weer woowa dee wa ca des teru, te kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daayu su fa taal cin, mooy yaari weer yu mat sëkk yoo xam ne daawuñ taal, amuñu ko woon. Te bañ ko laajee waaw lu ngeen doon dunde nag, mu ne yaar yi nga xam ne Yàllaa ko fi wàcce mu mel na meloon ba jamono di jamono ba léegi du soppi, muy ndox mu ñuul ak tàndarma lañ daan dunde. Ku toll ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Muhammadul Busiri doon na ko tagg ne daana toll ab diggante ba doj yi wër Makka ak Madina di ñëw naa ko te ngu noo soppi wurus jaay nu ndax nga am loo dunde, mu ne jomb naa ko. Wa rawdatul jibalu summ min dahabin an nafsihi fa araha iyama shaman. Seydina Omar ñëw na bis ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk mu tëdd ci bu doon suñu jamono naan ak gong gong goo xam ne laluñ ca dara, ba Lay nuru ay cër ca moom ne wat, boo ko xoolee da nga xam ne kii ci gan gong gi la tëddoon, lalu ca dara. Seydina Omar jooy ak na mu dëgëre woon. Mu ne ko: "Looy jooy?" Mu ne ko: "Dama xam ne wóori àdduna yi, teraanga jañ yor, Yàlla leen ko jox te Yàlla la yónni, ñoom ñu nekk seen teraanga jee, nga ne ci lii nga nekk nii." Mu ne: "Loolu nag moo tax ma doyloo li ma Yàlla jox." Abu Dharr al-Ghifari nee na bis daa am ku ñëw ci këram di wiir wiir ji ñuy def ni ci këri nit ñi rek, bu ñëwee di xool lu fa manqué ak lu fa bari, ne ko: "Waa yow, ana sa drap, ana sa chambre à coucher, fooy fanaan, ana sa saal, ana say moquette?" Mu ne ko: "Ñun kat dañoo am kër goo xam ne gii lu ñu am ca lañ koy yónnee, moquette yu ñu am, meuble yu ñu am fa lañ koy yónnee, mu duñu fa xaar, bàmmeel la si jublu." Mu ne ko: "Xoolal, bàyyi leen yi ngeen di wax, àdduna lañ nekk, ku ne ci àdduna faaw nga def yëfi àdduna." Mu ne ko: "Waaw, waaye ki ñu fi luyee moo nanguwut lool, maanaam ki ñu luyee këram moo nanguwut yenn yi ci këram gi." Maanaam li mu jàppe woon àdduna mooy ku ne ci luyaas rek, kërug luyaas rek. Léeg-léeg ñuy daaj borom kër gi ne lu ngeen daaj lu mu doon, léeg-léeg ñuy dëbb ñu ne borom kër gi ne lu ngeen di dëbb lu mu doon, léeg-léeg gone yi di soow ñu ñëw ne lu gone yi soow, seen gone yi dañoo reew. Noonu la jàppe woon àdduna, ne ko ñun lu ñu am dañ koy fret mu dem. Ñun nag war nañoo laajante ci suñ biir, kenn ku ci nekk lan la fretagul mu dem di ko fa nekk ci bagage yi nga xam ne moom la ñuy jënd di ci rawante. Nii la gaa yi daan dunde. Ku ko xool da nga gis wuute gu rëy gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuute ak nit ñi, waaye wuute gu saxaabatu rasul wuute ak ñi àndoon ak ñi ci des, muy nun ñii. Ñoom lañ gëmoon mooy àdduna mi ngi mel ne ku jaar cib dëkk guddi, làmp ya leer nañ, mbedd ya set wicc rek. Day gëm ne dëkk bi wax dëgg Yàlla rafet na, mbedd yi set na, amul taataa, amul dara, waaye dëkk bi tax koo jóg. Lim dugg moo fi jaar dem rek moo ko tax a jaar ci dëkk bi. Noonu lañ jàppe woon àdduna. Moo taxoon jàppe wuñ ko woon nit lu dul ab tool. Ku ne xam na ne ñiy dem tool dinañ yóbbaale naam si jaada goo xam ne bu ñu bëggee julli julli ci, yóbbaale fa ndox mu yam moo xam ne suñu bëggee naan guux ca tuuti. Waaye gisaguñ kuy dem tool buub la nekk ci këram lépp ci ay meuble yóbbaale ko tool. Ndax tool lu mu yàgg-yàgg deesu fa dëkk, xam nañ ne dañuy wàññi ko waat delluwaat ci kër ya. Ñoom noonu lañ jàppe woon àdduna. Da nga gis nag ci àdduna koo xam ne alal dana ko jaral, waxuma la bakkanu yii di dund nii sax, Yàlla daganal leen ci ñun bu ñu leen bëggee jëfandikoo, jëfandikoo leen. Waxuma bakkan yooyu de, waaye bakkanu nit sax am na ci ñoo xam ne jaral na leen ko ngir alal. Te bakkan yooyu di ko jëfandikoo ngir alal sax dara ci àdduna jëru ko, waxuma la bakkanu, te am na ñoo xam ne jël bakkanu nit jël alalam jaral na leen ko. Kon boog àdduna luñ ko barile barile, yi ne ci àdduna luñ ca barile barile du tax du ñu tee di wutaat lu ñuy lekk bu ñu xëyee, du ñu tee di wutaat ndox mu ñuy naan. Kon du jeex, du taxaw. Amut luy xew ci àdduna ba tax àdduna mas a taxaw. Danañ jox misaal léeg-léeg. Danañ gis xew-xew boo xam ne ci oto yi lay xewee, Yàlla nay soree lool. Waaye du tee bu ñu leen di yóbbuwaat ci oto lañ leen dugalaat. Nga gis dëkk boo xam ne bii danaan durru jommi mooy làkk. Bañ fay ko, rawale lañ mën a rawale. Waaye da ngay dégg jigéen ne: "Xaaral ma ñëw taali reer man." Te la leen dal sawara moo leen ko teg. La muy tekki mooy àdduna mënut a taxaw. Day dox. Loo xam ne day dox, xamoo fu mu jëm nag. Bay boo nga doxee ca ndànk, def la nga man rek tam yam. Dana gis koo xam ne weer wu dee mu tàllal ñu teg ca. Mu am, kon am na liggéey, am njaboot, te moo woon a sant Yàlla, waaye gisatu ko. Ña ca kanamam lay gis. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: bu leen xool ña ne sa kanam, ña ne ci seen kanam bu leen xool, waaye leen xool ñu nekk seen ginnaaw. Ndax am na ci ñoo xam ne fi ngeen nekk lañ bëgg a ñëw ñoom. Kuy xool ñi ci ginnaawam nag du mas a bew, te doylu dana ko yomb lool.
Fi may jeexale loolu, kenn ku ci nekk war naa dem xool ba xam moom lu mu ci doon. Seydina Omar ibn Xataab demoon na ba jiite jullit yépp. Ñu bari dañuy misaal ci moom nis di yilifa ak njaboot. Misaal nañ ko ci tëdd ba jóg ba guddi, ba guddi, toog ba guddi, mu jóg di wër njaboot gi, dëkk bi, ba fekk soxna soo xam ne ma nga yor ay doomam, ña ngay dengoo, mënalu leen dara, amul lu mu leen jox. Mu nekkam àndaloon yëglul, ñu yëglu, kooko na leen agsi leen. Mu ne ko lu gone yi jooy? Mu ne xiif. Mu ne ko di yaa ngi togg? Mu ne maa ngi togg, waaye yoruma, dama ñulug nii rek, muy wañax may jaw seeni xel di dal, ku ci nelaw ma tëral. Mu ne xanaa borom amirul mu'minin yëggu ko? Mu ne ko kooku kay bu ma wax ay waxam, wóor na ma mënuma koo gis te xam naa du faj sama soxla. Mu ne waaye kaay ñu dem, dem ca baytil maal, ne waa ji yan ma. Waa ji ne ko amirul mu'minin buy yanu. Mu ne ko boo ma mën a yanal samay bàkkaar, sama layoo ëllëg ak ñii de, ma yan la te bañ a yan. Mu ne ko ah, man kay mënu ma ko yan. Mu ne ko yan ma kon te ne pat. Mu yan ko, Sidna Omar yan waaja, ñu ànd ñëw ci kër soxna soosee, lijjantil ko njabootam ba xolam sedd guy, ñu ànd dem. Mu ne ko boo xëy ne seetil Omar. Mu ne ko jëlaluma ko, jàpp fam jàppam. Mu ne waa ji xanaa xamoo ne sa ndax ya nekk Bagdad man mi lañ koy laaj, sa ndax ya nekk Bagdad di dox sax man mi lañuy laaj seen mbir bu ëllëgee. Seydina Omar moomu kon lam yilifoon xamoon na ko bu baax, dafa dëddu woon adduna. Masis naa yeble ci moom di seeti jàmm ji, dal gi, ba xam lu ko waral. Ñoom wan doxalin lañuy doxal ba doo fa dégg dara. Waaye kam yabaloon ba mu dikkee, lam fa fekk, da koo fekk mu tëdd ci garab ga ca mbedd ma di for bët. Mu ne moom lay laaj ana pale am? Ñu ne ko amut pale. Ana fi muy dalloo? Ñu ne amut fi muy dalloo. Demal xool ko, mu ngi ne ci garab ga. Ba mu ñëwee mu ne ko ku toll ni yow nu muy def, nu muy defee lii muy def, amul garde corps, amul protocole dara, amul ñooy jaare, amul koy woo bala ngaa ñëw. Mu ne ko dama xam ne adduna du jeex rek, te li fi am ak néew, bëgguma bokk ci ñi nga xam ne Yàlla day wax ak ñoom ëllëg ne adhabtum tayyibatikum fi xayatikum dunya wastamtaatum biha. La ngeen waroon a àllaaxira kat lu ci bari lekk ngeen ko adduna. Nee na foofu la teg dëddoom googee ba bëggatul dara ci adduna, jàppe ko fu muy jaar di jàll, jàppe ko këru luyaas, jàppe ko dëkk muy romb, lu dëkk ba rafet rafet taxu koo jóg. Kon boog kenn ku ci nekk na jàngat mbiram digganteem ak doylu ba xam moom nu mu ca def. Kenn ku ci nekk di xool ñi ne ci ginnaawam te bëgg a ñëw fi mu ñëw, tam bañ a xool ña ca kanamam, ndax ña ca kanam boo leen dee xool mën ngaa joggi foo xam ne doo ko gis, dig jam la wala nga dugg ci mpax la cay xew xew ca. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg ak topp te musal seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.